Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci suñu sujet bu mujj. Cheikh Omar Diagne mel ni ku àndul ak Assemblée nationale ak njiit la fa nekk ak seen caisse noire ga ñu yor, milliards yi fa nekk daal neen du dëgg du yoon. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Parce que am na des choses yoo xam ne ñu ko wax ci assemblée, man tey laa ko gën a gëm. Caisse noire président assemblée, c'est pas normal, dañu ko dindi, on doit supprimer ça. C'est pas normal ñu bàyyi président assemblée bi ne 1 milliard mu ciy caaxaan, na ciy maye ay tàndarma wala di ci jënd ay soow ak wala ci may. Non, loolu du yoon, c'est pas normal. C'est pas normal. Yëpp c'est des pratiques yoo xam ne de jouissance de la bourgeoisie bi yoo xam ne, mais vraiment c'est mbiru waa col blanc la, dañ ko war a dindi parce que dañu doon xeex. Il faut que nos représentants ak nos élus, il faut que ñu comprendre ni dëkk bi, mais on est passé par plus de 80 morts pour gars yi toog fi ñu toog tey jii. Il faut ñu bàyyi ko xel, il faut ñu xam ni on va pas les laisser di def lu leen neex ak di wax leen neex, di toog naan macha Allah yarhamukallah. Loolu du am, du am. Nous sommes battus mieux que ñoom. Ñun ba ñuy xeex, ñu si bëri si ñoom ñu ngi toog seen ay kër di nelaw. Ba ñuy wàcc si mbedd yi ñun di raak di ko ñàkkanteeg Macky, ñu si bëri si ñoom dañoo fayal si ay téléphone daw génn dëkk bi. Ñun bay wax di métti ñu taxaw fii si dëkk bi di wax. Bu ñu yaakaar ne il peut nous intimider, ba ñuy wax waxuñu, dañ fi toog di continuer wax, dañ fi jógee ñu continuer sax di wax. Donc vraiment, ce pays là, il faut gars yi am conscience dañ koo bokk et que le mindset actuel de l'homme sénégalais de manière générale mooy nit ki nga xam ne dafa joxe réew ba pare taxaw di contrôler ak di surveiller. Maanaam joxuñ leen réew mi rek dem toog suñu ay néeg nelaw. Non, non, demee du demee noonu. On sera là en tant que des gardiens. On sera là en tant que des veilleurs. On sera là di joxoñ ay di joxoñ di wane fan mooy yoon. On va être là tam à dénoncer. Et nañ xam ni bu ñu deful li ñu war a def, kon nañu war askan bi yëpp. Te askan bi xaarul si ñoom li ñuy def ni aujourd'hui.
Mi ngi noonu, muy daal la xew ci Assemblée nationale di caisse noire lañ ko tuddee, moom El Malick. Alaaji Assane nag, lii nii mën a tegal ci journal bi, moom la journal bi xëy bind di ay mbir yu El Malick waaw supprimé na 150 000 yi nga xam ne pour crédit téléphone la woon, ak 100 000 yi li ñu leen doon jox pour plénière bi, bu ñëwee plénière dañ leen ko doon jox, supprimé nañ ko, ak 300 000 yoo xam ne pour affaire Korité, ak 500 000 pour tabaski bi. Yooyu daal supprimé nañ ko. Journal bii nag moo ñu ko yëgal. Waaye daal buñ dégloo Cheikh Omar Diagne, moom àndul ci caisse noire, dañ ko war a dindi foofu ci Assemblée nationale, waaw.
Waaw, am na solo soxna Cheikh Omar Diagne, ñoo ngi koy nuyu di wax ni wax dëgg Yàlla Cheikh Omar Diagne moom li muy wax léeg-léeg mu wax nga daan ni ànduma ceeg moom wala waruma koo wax wala daa compliqué wala nangam, mais wax ba pare nga ni li mu wax ni du dëgg, bëriwut lu mu koy def. Man loolu laa bëgg sama bi, damaa bëgg Sénégal ñun ñëpp ñu góorgóorlu si ni boo waxee dara ku ko xool dana ne kii kat dëgg li mu wax dëgg la waaye waru koo wax, li mu wax dëgg la waaye nii la ko war a waxee, li mu wax dëgg la waaye nang, waaye li mu wax du dëgg moom ñun ñëpp ko war a moytu.
Oui.
Nañu war di wax dëgg. Ak kuñ faral ak kuñ ñàkk faral, kuñ juboo kuñ ñàkk jubóol, bu ñuy wax nañuy wax dëgg, ndax Crédibilité la ñuy jox ñun ñëpp. Dana sàmm daal sa carrière, dana sàmm, waaye bëgg nit ñi naw la ba tax ngay wax lu du dëgg. Loolu moom baaxul. Cheikh Omar Diagne nag li mu wax yaatu na. Wax na si ni caisse noire yi président Diomaye ak ñoom ñëpp dañ ko war a dindi.
Ah, bu Diomaye.
Caisse noire yëpp la wax.
Ok.
Président Diomaye ak primature bu ko amee yëpp la wax. Maam mboolem luy ay caisse noire ak ay privilèges yooyu yëpp dañ ko war a dindi, ndax ñii bu waxuñu leen woon loolu. Mboolem luy caisse noire Sénégal dañ ko war a dindi, te waxoon nañ gu Diomaye sax, gu Diomaye waxoon nañ ko ni dañ koy dindi ñoom. Te ba léegi déggul ni dindi nañ ko.
Ok.
Wax na it ni Mabouba ak kii nga xamante ni mooy ki yore wàllum njaay meeg njënd mi, nee na ay tappalekat lañ.
Tappalekat.
Tappalekat. Nee na dañuy dem, Mabouba moom day gis tool bu rafet rek mu dem photo wu génne wane.
Non.
Waaye day tappale. Liñ ko, waaw, liñ ko fale defu ko. Ki si des it noonu la, dañoo am loo xamante ni ñoom ñaar dañ koy àndandoo di tappale. Te tappale baaxul.
Mais ki yor commerce moom kii kooku moom Non, kooku moom jàmbaar la.
Ki yor commerce ak Mabouba. Nee na tappalekat.
Waa Serigne Gueye Diop moom. wax dëgg Yàlla def na ay réalisation yu bari yoo xam ne
Waaw, Serigne Gueye Diop. Photo wu, nee na photo wu vidéo yomb, xam nga dafa yomb nga gis ab dara rek nga dem si marché bi photo wu nuyoo ni ngeen li ngeen di jaayee nangam nangam vidéo teg RTS ñu ni kii liggéey.
Ah, moom day ànd ak ñoom bu ñuy def tournée.
Non, da koy seetaan. Xam nga nga de woo RTS dem si marché bi lan ngeen di jaayee ceeb nangam nangam. Moom foofu sax ma buuba dem jënd naa ceeb de, dama daan jënd 22 000, 23 000, dem maa ngi ko jënd 19 000.
19 000.
Ceeb waaw.
Ah, macha Saako bi.
Wàññi nañ ko, wàññi nañ si lu baree baree bare. Saako bu seer boobu ñu xam naan daa seer.
Mais Cheikh Omar waxu la loolu, Cheikh Omar nee na waaj day tappale.
Waaw, xam naa ko, mais dama foofu laa démb dama koo jënd foofu, mais dafa yomb. Démb dañu see wàññi lu bari. Ma ne ko ah, ceeb bi kañ la wàññeeku? Mu ne ma ceeb bi yëpp a wàññeeku, bii moo doon bu seer, léegi 19 000 la ma ko jaayee, te mi ma ko daan jaay ay 22 000. 22 000 démb maa ko dem jënd ko sama bopp.
Kon wàññeeku.
19 000 laa ko jënd démb.
Macha Allah.
Mais nee na ñoom ku demee ni ma buuba day gis ab tool bu rafet comme ni ko tukkulóor baay ñoom doon waxee. Gis naa sax ñoom ndeysaan ñu rafetlu ko bu baax a baax. Gis naa baykat yeet di partager vidéo boobu, mooy tappalekat lañ te dañoo war a bàyyi tappale nag. Loolu nag il faut que ñoom Sonko xam ne ñii ay tappalekat
Ah non, yow est-ce que yow yaa ngi confirmer tappale yi?
Non, confirmer ko moom laa wax. Cheikh Omar laa dama ne moom lu muy wax day xool ba gis, ba boo nee ko indi preuve yi mu indi preuve yi.
Ah, moom moo ko wax. Ah, d'accord. Ah, mi ngi indi preuve.
Non, bu ko waa ji ne woon ana preuve yi dina ko indi. Mais am na fu ku ma dégg sax mu ne ko ma buubaak Serigne Gueye am na foo xamante ni ñoom far force dañuy jaxasoo. Ndax li muy wax noonu nee na su xooloon dana xam ne dañuy jaxasoo, ndax ma buuba exemple bu indee gerte gi ba fii fi muy yem, am na foo xamante ni Serigne Gueye moo ko fa war a jël jaay wala nang bu duggee si mbirum njaay ak yooyu rek Serigne Gueye daa war a ñëw dugg. Kon moo waral ñoom ñaar ñuy jaxasoo ak fu ñuy dugg ak yooyu. Commerce ak culture dañoo xaw a jaxasoo. Mais daal lu mu si mën di doon andi na si ay leeral. Caisse noire ay tappale la, mboolem ku ko yor caisse noire nañ ko dindi. Et puis ñaari ministres yi ak ñu mel na ñoom nañ xool seen ministres yi dafa bari ay tappale. Am na ñoo xam ne fañ ko faloon ba mu fa demee nee na gis na seeni mbir yoo xamante ni ñoom ñëpp Ay tappalekat lañ.
ay tappalekat.
Ñoom xamuñu ñu def sax ba fal leen, ndax moom dem na ba gis ni ñii ay tappalekat lañ. Kon nag tappale yi ah na ko signalé wala mu def ko décret bu mag, tappalekat yépp mu jox ko kii nga xam ne mooy président Diomaye, mu xool ko ñii tappale mu génne leen, xool ñu tappale wut moom mu indil ko l'essentiel ko ñu tappale wut ñu mel ne man ñu dugal ñu si
Yow moom bis bu wax ci yow danaan tappalekat bu mag nga. Yow bis bu wax ci yow.
Moom Cheikh Omar nee man du ma tappale. Nee na man ak lu
Tappale kay weesuwul yow nga ñëw jox ñu xibaar yi mu wax ba pare.
nee na Ak lu metti metti Baye Assane day wax dëgg.
Waaw, non, waa mais
même bu ma dalee si kawam nee na dëgg laay wax.
Waaw, léegi bu tay bi moom da Mais bu tay bi da nga ci dugal ay tappale.
Soxoruma kenn. Nu ma ko si dugal?
Wax ji seen loolu li nga wax.
Wax ji amul tappale de.
Yow da ngaa ñëw indi ñi li mu wax ba pare wax ci buuba ak nangam nga dugg ci biir daal ne ma buuba nag moom wàññi na ceeb bi.
Non, Ceeb bi wàññeeku ceeb bi moom wàññeeku na, man maa jënd.
kon ma ngay liggéey. Non, Serigne Gueye, Serigne Gueye laa bëgg a wax, Serigne Gueye Te kooku la ne day tappale.
Man maa daan taxaw fii dénoncé naan njaay mi wàññi xawma lu tax, waaye suñ koñ wàññeekuwu fa. Kon nag su ma demee démb jënd mu wàññeeku fa damay taxaw ne Te booba sa yi gën a seer la bokk, am na yu gën a yomb fuuf.
Te kooku ñu ne day tappale. Waaw, léegi te kooku ñu ne day tappale.
Waaw, nee na tappalekat la.
Te mi ngi wàññi.
Waaw.
Ah, yàlla na tappalee noonu.
Yaakaar naa dem na siin sax.
Yàlla na tappalee noonu, loolu tappale yooyu baax na, yàlla nañu tappale rek ba wàññi lépp. incha Allah.
Nañu wàññi, nañu bàyyi tappale bi te liggéey rek.
Alaaji Cheikh Omar de ci projet bi la bokk. Dégg naa mu wax ko mu ni moom nag ak lu mën a wax moom projet bi lay jàppale. Ñoom la àndal, waaye tréewul nag moom li gëm-gëmam ak ay li mu gis da koy wax. Lii ma la tegal nag bokk na ci li mu gis foog ni dañu xam ni dañ ko war a dindi ci réew mi.
Waaw, Cheikh Omar Diagne ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waa xam nga li njëkk ci yëf yi mooy xam nga Ousmane Sonko bi muy wax ci caisse noire, defe naa ne vidéo bi Sénégal yëpp gis nañ ko.
Defe naa ni lim ci ñaawlu mooy niñ ko doon doxalee, parce que boo seetee bi muy wax sax, vidéo ba dem na bu coupé. Mook Karim Xurum Xaq def nañ ko. Après mu ne ko may ma may yeggale wax ji, parce que am na nu muy demee, am na loo xamante ni bii tey nit ñi mën nañ yóbbu sa wax feneen foo xam ne fii Jëmu fa.
jëmu fa.
Effectivement.
Ci la ko wax ne ko am na yoo xam ne ci am réew kenn mënu koo def ci budget bi di wax naan ñi ngi espionné dëkk sàngam wala ñi ngi espionné dëkk sàngam. Waaye nag nañ créer beneen comité boo xamante ni bi c'est loolu nga xam ne moom la ñuy voté, mu am ñeneen ñoo xamante ni ñoo koy contrôler, mu am ñenn ñoo xam ne dinañ mën a yëg yëf yi di ko contrôler, waaye mënut a nekk loo xamante ni bi tey lu ñuy fesal la, parce que ku ne xam na ni réew mu ne da ngay saytu say kii, am na yoo xamante ni bii kenn mënu ko faram-fàcce di ko dugal ci budget bi. Kon defe naa ni loolu nekkoon na loo xamante ni bii leer na. Xam nga caisse noire yi ñu voté yëpp yi nga xamante ni bi dañ koy jox, peut-être dafa am yoo xamante ni bi moom lañ ciy def. Léegi nag yi nga xamante ni bi moom lañ ciy def, léeg-léeg loolu lañ war a wax ne lii kat jaaduwut, lii jaaduwut, lii jaaduwut, parce que pareen saay am na yoo xamante ni bi tey nit ki yow mii rek da ngay nekk liggéey ci bërëb, léeg-léeg ay nit di ñëw di la solliciter ay problèmes yoo xamante ni bi tey c'est parce que bërëb bi nga nekk moo tax ñu di la ko wax. Jàpp naa ni am na yu bari yoo xamante ni bi nit ñaa ngi koy def, mu jëm ci ay ordonnance, jëm ci ay yi, jëm ci yeneen yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer quoi. Maanaam wala ilaa ñu koy defal bilan ci mbedd mi di wax ne lii la ak lii ak lii. Yooyu ay mbir la yoo xamante ni, mais nag bu ñu d'accordee ci ne lii jaratu ko, nit ñi d'accord ci ñu daal di ci kii, parce que idée la boo xamante bi indi na ko ci pénc mi. Ñu bon jaratut kat léegi yenn yi ñuy am ak yenn yi di am, bu fekkente bi jaratu ko, ñu xool daal ne bon lii kat jaratu ko, nañ ko dindi. Bu fekkee ne jaratu ko. Waaye buñ gisee ni jar na ko, te li nga xam ne moom la ñuy def kat faaw mu mën a continuer di nekk, ñu xam ni jar na ko tamit, ñu continuer ko di ko def. Man loolu foofu aw ma fa loo xamante ma ko, mais nag
Maanaam su ma la déggee mooy nangam mën na bon, waaye fan lay bonee?
Waaw, ndax xam nga man mën naa yor benn somme boo xam ne mën nañ ma ko voteel, ma di ko def. Anam bi bon. Yow nga ñëw di ko def, mu baax lool.
Foofu laa waxee, waaw.
Comprendre nga?
Oui.
Ça dépend ci ki koy def. Mais boo bëggee sukkandiku ca ña ko daan def, nañ ko daan defee, nga ne lii baaxut, nañ ko dindi.
Mais maanaam bu transparent
Pourtant keneen mën na ko jël di ko doxalee neneen noo xam ne day am transparence.
Mais ñoom ñaar ñoo nee ñoo waxoon, ñoo bindoon nañ dindi article 80, ñoo waxoon nañ dindi caisse noire.
Mais xam Waaw, xam nga xam nga Xam nga nañ dindi.
Te ñëw nañ si jàll bi. Ah.
Xam nga nañ dindi.
Ñoo waxoon baaxut.
Nañ dindi, nañ dindi.
Yaramu neen daganul, waaye am na fu mu dagan.
Waaw, xam nga nañ dindi, mën nga wax ne nañ dindi nangam, Assane. Mais nga ñëw ñu indil la ay proposition yu gën dindi.
Waaw, yële.
Est-ce que kon doo waxaat daal ni maa ko waxoon kat, waaye nangam, bu ko defee mën a denc seen bopp, ginnaaw tegal nañ la ko ni la yaa waxoon lii kat, ñi egsi nga, ñu ngi lay diglu.
Dañuy ñëw ba tey ñu dellusiwaat ci kii bi, ci laaj bi. Nañ dindi nangam.
Waaye.
Lan moo tax ñu di ko dindi? Nga ne lii kat lii ak lii, ñu ne la pratique yooyu de doxalee teekuñ ko. Lii de léegi ñi ngi koy doxalee nii ak nii ak nii ak
Am na fu muy dem.
Pareen saay mën nañ la wax loo xamante ni bi moom la lool di jariñ ba doo waxaat ne nañ ko dindi. Da nga naan ah lii de nañ ko yokk, loolu mën na ne. Léegi nag bu ñëwee ci ñi nga xamante ni bi tey mooy ñi Assane lim, muy Serigne Gueye Diop ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Mabouba. Mu ne nga ne daf ne ay tappalekat lañ.
Waaw.
Day fekk tool.
Photo.
Tool bi muy fekk tool bu naat lay fekk photo.
Tool comme man mu am ab tool rek ne ko kaay visiter sama tool bi, bu ñëwee ñu def vidéo.
Kaay visiter sa tool bi. Mu ñëw photo.
Waaw.
Léegi loolu ci lay nax président, ci lay nax premier ministre.
Waaw.
Cheikh Oumar moo gën a informé président ak premier ministre.
Déet, vidéo yi da nga koy gis rek, vidéo yi rafet kay.
Non, Dama posé waat question.
Pour ñu pour muy wër si àll bi nga xam ne kii kan mi ngi Mi ngi wër.
Non. Non, xam nga président ki du basé wuñu ci wëru Mabouba.
Mais loolu ñu ko wax bari na de.
Waaw, mais waaw, ñi ko wax. mooy ñan?
Tukulóor Baay wax na ko fii, nee na ay wëlis lañ teg si otoom, wëlis la teg si otoom bi, nee na si maal bi ñuy wër fu ñu dem summeeku boobu solaat beneen ma buuba nee na loolu lay
Waa ñooñu mooy ñi nga xamante bëgg na
Kan moo wax loolu?
def.
Waaw.
Dañoo ànd ak moom ba gis walis.
Léegi loolu yëpp, xam nga loolu yëpp Mabouba laajuñu ko ay yëre yu mu sol ak caaya ju mu sol ak kii bu mu sol ak photo bu mu photo wu. Xam nga lu ñu ko laaj? Gouvernement bi dafa am ñoo xamante ni bii tey, xam nga Assane nag, yéen ni ngeen jàpp ni réew noonu lay doxee tamit, c'est grave ça, ah.
Mel ni ku nekk ci xew.
Ah non, c'est que xoolal ñooñu argument yi ñu am rek, ay jël yëre sol fii sol fële, nga defee ne yow tey bu ñuy càmbar Mabouba dañ naan ko fii yëre bu wert nga solan, fee yëre bu kii, nga defee ne foofu lañ koy càmbar.
Yi bari ñu xam ne yëpp ab
Non, pas ay vidéo yu
Mais loolu Loolu ki koy wax day yomba càmbar de.
ay ale yu bari la nekk benn ale la.
Loolu ki koy wax, est-ce que da ko daan def?
Non, comme benn ale la.
Xoolal.
Benn ale.
C'est que dama la bëgg a wax leen, dama la bëgg a wax leen, pas ay vidéo yu bare kii, nekkuma ci cadre boobu. Xam nga ci lu ma ne mooy Mabouba ak Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop.
Yaa ngi dégg? Dañoo def un an, def résultat bu Sénégalais yëpp nangu. Ñu ne soble soxlaatuñ ñu koy jëli, pomme de terre soxlaatuñ ñu koy jëli. Résultat la.
Ceeb bi bul fàtte Inde.
Lu ne fàng ci dëkk bi wala déedéet? Gouvernement bi fi jóge mënutoon a wàññi ceeb.
Oui.
Yaa ngi dégg? Ñu wàññil la ceeb, wàññil ay résultat la yoo xamante ni bi tey lu ne fàng la. Yaa ngi dégg? Maanaam li ñuy def du loo xamante ni bi tey looy wër di, mais loo gis la. Sénégalais yi yëg ko.
Oui.
Lu ñu gis la quoi, ay résultats li. C'est que tamit man boo ne ma diw dafay tappale, dag may indil ay preuve yuy prouver contraire li ma gis. Léegi ban preuve la la indil bu contraire ak li nga gis? Est-ce que comprendre nga? Léegi ban preuve la la indil boo xamante ni bi waroon na yow ak li nga gis ci terrain bi? C'est que ma ñëw taxaw ne Assane tappalekat la, yomb na, mën naa la ko wax, mais lan laay tax ba convaincre nit ki ne yow mii tappalekat nga? Yaa ngi dégg? Parce que tey bu fekkee ne da nga bëgg a yemale yëf yi ci ñi leen ñi ñu jël, mais ñi leen jël lan lañ?
Waaw, ay borom xam-xam.
Wala ñi leen jël ñoom dañuy nelaw. Yow yaa gis li nga xam ne moom nga gis. Cheikh Oumar, barki démb la ñuy wax fii, ñu bi ñuy sargal fii kii mu ne ñu di ay tappale la. Camp Thiaroye waxu ko fi ah.
Waaw.
Ne lii ay tappale la, ay kii ak yi waalo nga xamante ni bi moom la ñuy wax sunu jigéenu waalo yi di ko bàkkoo, mu ne yëpp ay tappale la.
Waaw.
Ay waalo yi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Maanaam nit ñi mënuñu sax, mënoo leen ubbil buntu sax fu ñu référé wu. Jigéen waalo yi ay tappale la. Loolu sooy bi lan lay jariñ réew mi? Ah.
Pour ñu bañ def ci ndànk rek.
Te yow fa ngay wéeru, keneen la ko wax leneen rek. Am ñii wax lii nga ne ñeegi kee laa gëm, d'accord, mën nañ laa nangul ko, mais bul ne yéen ñi li ngeen gëm tamit baaxul, ñun ñi tamit mën nañu wax ne ñoonu kooku nga gëm day tappale.
Maanaam boo wóoloo fi nga nekk daal.
Waaw, yow wóolu nga fi nga nekk rek, léegi yeneen yi ñëpp yow yaa nekk ci normal.
D'accord.
Xam nga li gën a doy waar, xam nga c'est que man pareen saa yi, maanaam Cheikh Oumar, boo seetee politique gu gouvernement bi yëpp daf koy football. Ba noppi ne ci laa ne. Doxalin bi yëpp.
Mooy necc ba pare di wax dëgg.
Lépp lay football ne ci laa ne.
Day wax dëgg alaaj.
Ah non, c'est que xam nga comprendre li ma la bëgg a wax. Maanaam Cheikh Oumar, man c'est que balaa ma doon gëm Cheikh Oumar dëggantaan, ma gëm ni nit la koo xam ni ay conviction ak ngëm-ngëmam lay topp. Est-ce que comprendre nga? Nii muy doxalee du ko doxalee. Man su ma amoon gis-gis yi mu am, am ngëm-ngëm gii nga xamante ni bi moom la wax ni moom la am, pare naa. Ah, pare na, dama ciy pare.
Da ngay bàyyi.
Ah waaw, dama ciy pare dem gëm sama bopp, dëggal sama bopp.
Jàmmaarloo ak ñoom.
Mais bëgg a nekk ci biir yëf yi ba noppi bëgg cee créer courant boo xamante ni bi ñenn ñi dañ lay topp, am na boo yoo xamante ni bi dañ koy topp ci yi nga xamante ni bi moom lay wax ni. Yaa ngi dégg? Maanaam gëmatoo ñii baleen, mais yow ñeme woo def face ak ñoom. Loolu tappale la. Ah sinon man damay def ak face ak ñoom. Bu fekkante ne bi tey man gëmatuma seen doxalin, liñ ma waxoon yépp dañ nañ ci. Man ma ne dañ nañ ci. Te gëw ma ni yoon wi wu ñu jaar yoon bu baax la. Mais du ma ne dama ciy continuer di Damay dem sama yoon.
Da ngay dem sa yoon. D'accord.
Léegi lu tax buggut a dem yoonam?
D'accord.
Ah, ba noppi lu jóg mu ne tappale la. Lee mu wax na leen ne fekkoon na ay ñii ñëpp seen dossier yi ñuy tappale. Léegi moom bi mu ci nekkee, lu tax waxtoo ne ñii ay tappalekat?
Wala waxoon na ko.
Secret d'état.
Ba mu nekkee palais.
Loolu secret d'état la.
Waaw, ko secret d'état da ngay génn ak moom, même boo génnee da ngay nekk secret d'état. Doo génn di nettali la ci état bi.
Bu ne daa xëy mënoo tàmbalee nettali.
Loolu mooy secret d'état.
D'accord.
En tout cas daal, wax dëgg fa Yàlla.
Benn waxtu jot na.
Logique bii nga xamante ne bi moom la jël nii. Man gëm naa ni balaa may gëm ni moom, li muy wax dëggantaan mi ngi ci moom. Mu doxalee ni nga xamante ni noonu, parce que mënoo nekk ci mbir tamit, bon, chaque jour nga ne dara baaxu ci.
Mi ngi noonu.